Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Eyaina maimova inokaina yon bayirim jaga oena motakore.
Yaay na ma i moofa.
Aja jërë ngeen jëf mbokk internet yi seetaan seen bi suñu xalaat TV. Ginnaaw bi leen nuyoo, ziar leen bu baax, di am mbégte seen saa su nekk, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk seen bu baax, di leen baalu àq ci bu baax ci julli gi ñu xam ne moom leen jógee tabaski bi, di leen baalu àq, di wax Yàlla ñu Yàlla boole baal ñu teew ko ay at yu bëri, Yàlla jéggal ñu suñu bàkkaar, boole ñu ci xaaj bi dem déwén. Mais comme ni leen ko toppalee ci wàllu làmb te tey nee naa la ñu ngi fii ci Fass Mbao Tali Mame Diarra, ñëw dalal benn xale bu ñuy wax Armé Dieye, nekk champion boo xam ne mi ngi waajal bis digganteeg mook Sey Jàmbaar, nekk journée Ibulaay production, nekk le 6 juillet. Waaye nee naa grand combat bi mi ngi dox ci digganteeg Dame Sène ak Pambaay. Waaye nee naa combat spécial bi ñu ci tofal rek mën na grand combat, mooy Seck Ndaanaan ak Laurent Ndiago. Waaye Armé Dieye mi ma toogal tamit mu ngi ci war a dajante ki nga xam ne mooy Seck Sey Jàmbaar, le fils de Modou Lo, comme ni ñu koy waxee moom. Xam naa dañuy bàyyi Armé Dieye mu nuyoo ak mbokk internet yi lay seetaan. Armé, nuyu na la.
Waaw Souleymane, fay nañ la. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant sunu ñaari waajur, di sant Telimaam Jaara, waa Telimaam Jaara yëpp. Waaw, di sant waa pharmacie bi, waaw, borom sareet yi, waaw, raxaskat oto yi fii nii, di sant ñoom grand Habib, sama grand yi si ginnaaw. Waaw, maa ngi sant waa koñ bi bu baax, di leen jégalu ndax làmb daa xaw a métti ak bruit bi. Waaw, di sant waa Ndar, di sant waa Waalo, waaw, di sant képp kuy bëggee Armé Dieye, waaw, surtout waa Talimaam Jaara bi. Waaw, man fii laa dëkk, fii laa defee lépp, fii laa juddoo, fii laa yaroo, waaw, fii laa defee lépp.
Ginnaaw bu la bàyyi nga nuyoo pare ak mbokk internet bi da koy seetaan, tey balaa ñuy sori ci waxtaan bi rek, xam naa seen bi yaa ngi ciy soog a dalal. Ngeen wax tey bu ñu mënoon wax kan mooy Armé Dieye, mooy kan, fa la soqee ko?
Waaw, Armé Dieye moom fii la juddoo, fii la yaroo, fii la màggee, fii la defee lépp. Waaw, grand yi sama ginnaaw ñoo ma yar, fii laa defee lépp. Waaw, ak waan ak sut ak Ndar ak Waalo, foofu tamit def naa fa tuuti rek sama carrière, waaw.
Ban année nga dugg ci làmb?
Man 2000, man kii laa fàtte naa kii bi, mais pam kii nu mu tuddati, Baye Ma Ndiaye, Baye Ma Ndiaye kii laa njëkk bëre, Bébé Bismi, waaw.
Tey actuellement yaa ngi ci ñaata combat?
Man maa ngi 5 combats.
Seen combat, ñaata victoire?
4 victoire, benn défaite.
Benn défaite. Sa défaite diggante ak yaa Karbala la woon.
Waaw, maa Karbala la woon.
Tey ñu gis nga jóge ci ñaari journée yu doy waar. Sa diggante ak yaa Lagros numéro 2 bu Kër Massar ak internet. Ñu gis combat yooyu da ngaa ñëw wane jom, wane bëre. Waaye yaa ngi waajal combat bu doy waar. Sa diggante ak yaa say jàmbaar. Nooy waajal combat boobu?
Waaw. Waaw, comme ni ñu waajalee yeneen combat yi rek lañ koy waajalee. Ànd ak samay mbokk, ànd ak sama waa écurie, waaw, ñu waaj ko. Ñu waaj ko bu baax a baax, comme ni ñuy waajee yeneen lamb yi rek lañ koy waajee.
Say jàmbaar nga dee le fils de Modou Lo.
Waaye yow kooku yéemu ma.
Nee na moom mooy doomu roi des arènes.
Waaye yow mooy doomu roi des arènes le 6.
Waaw.
Na ko confirmé. Waaw, man lijjantiwuma ay roi des arènes ay yii nii de, man maa ngi moom ñooy bëre. Moom na bàyyi bu taxawee naan ay fils de Modou Lo ak nangam nangam.
Bu la neexee te Modou Lo papaam la.
Waaw, ñun Siteu lañ, ñun Siteu lañ topp.
Siteu ngeen di topp.
Siteu la ñuy topp, di ñaanal, di ko ñaanal ndam si kaw Modou Lo, jël bu rëy.
Yow jàppal nga ni Siteu mën naa daan Modou Lo.
Waaw yow keneen ku dul Modou Lo mën na laa daan nga naan Siteu bu muy bëre la de guerre, gars yi dañoo yaakaaroon di dem si moom loolu. Lamb reen ñaami la de. Waaw. Sëy naa ànd ak ay mbokkam waaj bu baax, man maa ànd ak samay mbokk waaj. Waaw, waa Tëli Maam Jaara ak grand yi sama ginnaaw, ànd ak ñoom ñëpp waaj. Waaw, moom lu mu indi moom la concerné, man lu ma indi la 6 man la concerné.
Ndax pare ngeen pour xeex yéen ñaar?
Waaye mënu see ñàkk xeex, mënu see ñàkk de.
Say jàmbaar champion la de.
Waaye yow.
Day bëre te yow tamit da ngay bëre.
Waaye yow bëre yi bokkul de, bëre yi bokkul de.
Da nga jàpp ne yaa ko mën.
Non, bëre yi bokkul rek. Le 6 incha allahu rabbi, Yàlla ko Yàlla may wér, may ma wér ba le 6.
Champion la de. Nga ko combat yi mu jugee.
Waaw, man waaye yow ñëw combat yi ma jógee ñoo gën a métti yi mu jógee.
Mais lamb la.
Waaw.
Peut-être adversaire da leen a boole.
Non, adversaire moo ñu boole, mais ñi ma daan ñoo gën a ës ñi mu bëreel.
Waaw.
Moo gën a Siteu bu anti rek doy na palmarès.
Siteu bu anti.
Waaw. Kon xam nga ni sëy yéemu ma. Sëy yéemu ma de, lu leer laa la wax.
Ndax pare nga tey bu sampee jaagee ne la ñëw ñu xeex 5 minutes? Premier mi-temps yi njëkk yi ñu xool.
Non. Waaye yow loolu daa mën a ñàkk. Sëy maa ngi moom dañuy xeex ba pare soog am bëre. Loolu mënu see ñàkk.
Loolu nga yaakaar?
Bëre dóor lañu wax.
Bëre dóor, mais des fois est-ce que nekkul da ngay teg stratégie rek ñëw naan ko day woote xeex pare jaar si suuf?
Moo intérêt.
Ndax yow sa combat yu bëri da ngay xeex, mais sa xeex bëriwul, bëri bi moo ëpp.
Waa non, xam nga rek lamb bu nekk lu lay conseillé.
Te moom tamit bëri moo ëpp. Yëkkati micro bi.
Lamb bu nekk lu lay conseillé. Mais bii maa moom dañuy xeex de. Sëy.
Stratégie ngay teg rek doo mën a la.
Waaye yow man stratégie man dinaa wax luy denc ci làmb, maa moom dañuy xeex ba pare soog am bëre. Mais duñ ñëw rek bëre nii nii, buñ jàppantee làmb ji day jeex, man loolu moom leer na ma.
Bu ñëwee nax la ne la léegi wala ci xeex a pare tourné mais xeexul nag day bëri nag.
Non, dégg la mu la wax, damaa xam ne buñ jàppante, buñ laalantee làmb jeex, moo tax bëgg ma ñu jàpp ñu gaaw jàppante.
Gis nañ ci combat bi passé moom internet ñu gis ko muy tànte yenn action yu bëri ci biir combat bi. Ndax tey ji bu la àggee foofu noonu yow mooy loolu de.
Foofu duñ fa àgg. Man du ma internet de. Man
Yow li nga gisee ni daal da ngay waxee ni daa mel da ngaa xeeb say jàmbaar.
xeeb. Lu ma ngay xeebee? Say jàmbaar la, huit combats lam, sept victoire, benn match nul.
Say champion la de. Waaw.
Kon doo ko xeeb ma ko. Li ma woon démb signature bi rek, ñoom ñoo bëgg tourner bëre ak man.
Waaw.
Mais ñoom victoire yi ñu am, bu ma ko amoon du ma bëre ak ñoom.
Fi waaw.
Victoire yi mu am, su ma ko amoon du ma bëre ak ñoom.
Doo bëre ak ñoom.
Dañ ma kaa proposé rek, ma xam ne làmb la, jaadu na, ma jël ko. Mais man du ma internet de.
Moom tamit yow tamit doo internet ci moom de.
Man du ma internet de. Li mu bëreeg internet bu ko bëreeg man, gars yi ñibbi de. Daa am lu ndaw lu ma bëgg feeñal si moom rek.
Comme lu mel nan?
Waaw, maa ngi koy loolu code la. Le 6 laa koy tijji. Dem wax naa ko signature bi, ma ne ko daa am lu ndaw lu may feeñal si yow rek, lu tuuti.
Daa Dem gis nañ signature bi dem ngeen neexal ko yéen ñaar. Mu ne la man doomu Modou Lo laa. Nga ne ko seen équipe bi moo fa ñëwoon tamit yéen ñëpp laay daal.
Waaw, loolu moom daf maa leer.
Loolu fi nga loolu li nga wax noonu foo ko teg?
Si cadre bu mën bëre ak li nekk si man, man xam naa sama bopp baax. Waaw, te li maam jaar bii ma juddoo yaroo fi, xam nañ li nekk si man. Man li nekk si man waneegu ma ko. Daa am lu war a feeñ si man, mais feeñagul ba léegi.
Comme lu mel nan?
Si wàllu bëre.
Léegi ci combat bi nga xëy wane wala?
Combat bi bu taxawee, bu dee li mu wax dina ko indi, dina làmb affaire dina feeñ.
Waaw. Waaw.
Bu dee li mu wax signature ba dina.
Waaw. Lamb moom mbëri moom des fois da ngay teg stratégie rek. Yow mën ngaa ñëw li nga wax ci signature bi combat bi sax mën nga wax.
Waaw, moo tax. Non, man moom làmb lu ma si wax laay def moom. Doo ma njëkk dóor, doo ma njëkk jàpp. Làmb doo ma njëkk dóor, doo ma njëkk jàpp. Sëy damay xeex ak moom de, bëréew ma ak moom de.
Da ngay xeex. Da ngay xeex, da ngay bëre.
Damay xeex ak moom. Dama bëgg ñu samp jaaga, dama xam ne bu ñu dalantee làmb ji jeex, man loolu moom leer na ma. Bu ñu laalantee làmb ji day jeex.
Loo ko mën a yóbbante moom ndax xam naa ne dina la seetaan.
Non, na waaj rek ak ay mbokkam. Lu dul làmb ji na ñëw. Lu dul làmb ji na ñëw. Ànd ak ay mbokkam. Ñëpp su ma sañoon nag ñëpp a koy gunge, parcelle ñëpp a koy gunge.
Parce que la tëggee ndax moom ñaari dëkk la.
Su ma déglu ma wax, su ma sañoon ay Modou Lo ñëpp ay ñëw, waa parcelle ñëpp ma gis loolu.
Double nationalité la.
Waaw, deret waalo waalo bi yëngu. Bu boobaa nga xam ne maa mën a bañ.
Jàpp nga ne bu ko Modou Lo indi woon tey jii ñi nga am fit pour bëre ak moom.
Waaye bu ko Modou Lo indi woon fii ba suba, bu lu mu def du ma daan.
Est-ce que nekk da ngaa toog fii rek sa boy yi wër la moo tax ngay wax loolu?
Waaye yow man, waaye yow da ngaa baax rek. Su ko Modou Lo indi woon damay su ko Modou Lo indee laa, bu ko Modou Lo indee si làmb, gars yi dañ may tam.
Non, su ko Modou Lo indi woon da nga am confiance.
Loolu moom leer na ma. Na ko Modou Lo indi, loolu laa bëgg, na ànd ak waa parcelle, ànd ak ay mbokkam yëpp. Man loolu laa bëgg si làmb ji, na ñëpp ñëw.
Ñëpp ñëw.
Waaw.
Ci côté mobilisation fii noo koy waajee? Gis nañ moom booy yaa ngi nii macha allah.
Waaw, fii booy ñu
Xam naa ne combat bi teg nañ ko foo xam ne mooy loolu ndax ba may ñëw ba ma tolloo ci buntu dëkk ba la ne ma borom dëkk bi ngay jël si.
Waaw, noonu la demee nag.
Ma leen ne seen mbër mi tojul fenn nga naan moom mooy borom dëkk bi.
Da ngay laajte de.
Booy yi loolu lañ ma wax borom dëkk bi, ma ne leen affaire tojul fenn.
Armée armée lay waxal de.
Armée sasam dong la moom mais moomul dëkk bi.
Laa ilaaha illallaah. Mbëru ay mbëru dëkk laa man, dëkk la mu ñëw may supporté nag. Billaay walaay taalaay.
Ndax waxu làmb ngeen nekk.
Goxul même bu dul tëli maam jaara bii ma juddoo yaroo fi. Fii bu gaa yi génnee rek laa la wax. Bu gaa yi génnee rek waa parcelle du ñu am place. Waxuma la waa Waalo ñëw, waa Ndar. Man kese maa fay mbër de cañal de, tundu cañal bi yëpp man kese maa fay mbër te man la ñuy topp. Waaw.
Ñooñu bu ñu ñëwee kenn waxatul loolu.
Côté mobilisation bi loo koy waajee?
Waaye ñu ngi koy waaj bu baax a baax a baax. Waaw, ñun amuñu jàppale. Ñun grand yi lañ am, ñii suñu ginnaaw nii ak boy tout tànk yi ñooy jox seen fukki dërëm ak seen juróom. Ñun amuñu benn politicien bu ñuy jàppale.
Surtout loolu.
Waaw, kenn rek moo ñuy jàppale fii si làmb muy Abdou Samak. Waaw, ak Njom borom général business. Mais à part loolu amuñu jàppale. Ñu dañoo xaw a manqué jàppale. Man su ma amoon jàppale kenn waxatu ko si làmb.
Làmb ji nag loolay problème bi, mbëri ndaw yi ñu ñàkk jàppale dong ma seen problème.
Noonu la demee nag. Man su ma amoon jàppale laa la wax, fu ñuy dégg champion yi dañ ma fay dégg force.
Loolu day am sax.
Dàqu ñu ma bëre, ëpp ñu ma fit. Waaw, te buñ duggee ci géew damay xeex, damay bëre. Man mekk nekk moom mbëri dugg ci géew seen fit di def nii. Man bu arbitre man balaa moo gën a neex ñi ngay àndal ñëpp génn ba mu des maag yow kase. Boobu damay soulager man.
Ndax boobu dara ji day yëngu.
Non, boobu damay xam ni maanaam signature nañ, ànd nga ay mbooloo. Ñu laan ñaar ngay dugal ba si yàgg ñu la benn ngay dugal ba si yàgg ñu ne yaa mbër bi kase. Foofu am na mbër yoo xam ne seen fit nii lay def. Man foofu damay bàkku si biir géew di soulager.
Da ngay kontaan.
Damay kontaan. Maag Lac Rose bi wane na ko.
Waaw, Lac.
Ba arbitre sifflé ba pare damaa taxaw kontaan, damaa xam ne dañuy bëre.
Gis naa ko da ngeen a bëre lu rëy.
Non, dañuy bëre. Gars yi ñoo ëpp maas nii de, mais buñ dalantee.
Mais xamuñu la ci bëre.
Non, gars yi mënaguñ maa xam. Nañ ma umpale ba si kanam rek.
Looy wax Ibulaay production bi nga xam ne moo tëgg sa journée bi, ndax gis nañ sa journée yi jàll yëpp, mën nañu wax ne Modou Baye Fall moo tëgg sa ñaari journée yi jàll su ma juumul.
Waaw.
Tey Ibulaay bi nga xam ne moo la tëgg journée bii nii, loo ko mën a wax ci côté ndax mbëri promoteur yi moom bu tëggee moom daanaka mbooloo lañ soxla.
Waaw.
Loo ko mën a wax tey?
Waaw, Ibulaay moom dañ koy sant di ko gërëm bu baax, di ko ñaanal jàmm, di ko wax ni ñaan nañ Yàlla muy dem bay tëgg ay roi des arènes wala ñeneen ak ñeneen. Yaa ngi dégg, grand bu cool la. Combat bi ba maa ngi moom suñu waxaale bi matul une minute, matul une minute, ndax say jàmbaar kase moo manqué woon adversaire moom kase. Mais dafa ma wax combat bi, ma ne ko noo amul problème, te dinañ mobiliser bu baax a baax a baax, ndax mbër bu dul mobiliser doo bëre ay combat. Man boo xoolee samay combat day tegloo.
Lamb ji loolu la, mobilisation la.
Waaw, man samay combat day tegloo, moo waral heure bu ma neex lay bëre. Te journée bii ma bëre nii ñëpp ko bëgg bëre. Waaw, ay ndaanaan ñi ngi fa.
Ndax journée bu mag la.
Journée bu mag la, ñu jox ma huitième combat bi.
Seen combat mi ngi noonu, loolu mën nañu wax sax, mën nañu wax ne première spécial la rek.
Première spécial. Waaw, te am nañ Waaw, te ñi fa nekk ñoo ma jiitu si làmbu.
Jàmbaar mérito ngeen spécial.
Amaana li ñu def si làmb man def moo si làmbu, mais li may wane si làmb la jom ak fit ak fulla ak fayda laay wane si làmbu. Moo tax ñëpp ay bëgg sama làmbu. Man du ma yàggal promoteur, du ma yàggal amateur.
Sa lamb tamit du yàgg.
Non, du ma bëre minute laa la wax.
Sa lamb moom.
Ku nangoo taxaw bëre laa wax, billaahi duñu bëre minute.
Mais xam naa ne tey moom combat bi foo mu diiral ko, ndax ay combat am gis nañ yi jàll day diire.
Non, sëy comme non, man combat man du ma bëre combat bu yàgg.
Tey moom combat am day yàgg.
Kan sëy? Non, man du ma bëre.
Kan la tamit nag.
Non, bërekat ko.
Xam naa ne boo leen dalantee moom gëm naa ne combat.
Bërekat combat am du yàgg laa la wax, bërekat dëgg.
Ndax ñaari mbër yu bëri la.
Bërekat dëgg laa wax, combat am du yàgg, du diire.
Des fois nga dee mbër moo xam day défendre.
Waaye ban défendre? Sëy lu mu def, sëy bu ñëwee défendre sax ma fekk si ko, ma song ji ko.
Bu fekkee ñaari yow moom da ngay attaqué, moom tamit day attaqué.
Damay attaqué. Sëy bu défendre sax dama koy fekk ji. Benn jooy la de.
Ñaari minute nga koy jox.
Sëy du ma ko may minute. Sëy na arbitre wàccee loxo yi rek. Armée pare nga, sëy pare nga, arbitre wàccee ma dox ci kawam.
Dama fàtte ne da nga mel ne da ngaa fàtte ne yow doomu roi des arènes.
Waaye yow mënoo ma bàyyi roi des arènes.
Ah, moom loolu lay wax kay.
Waaye loolu ñuy gëmloo seen bopp yi laa bëgg ñu dindi ko. Ay doomu roi des arènes amu fi. Ñun déggoo la ma la wax, ñun gëmuñu roi des arènes, ñun Siteu lañ gëm. Yalmin bi.
Xam naa combat boobu moom yéen combat bi yéen
Waaye yow nga ama Siteu. Déggoo la ma la wax.
Parcelle kon léegi bi moo nekk premier kii bi.
Bii moo nekk premier, bii mooy tijji.
Bi mooy tijji bi.
Bii mooy maay wan Siteu yoon bi.
Kon baax.
Bii mooy tijji. Lu leer laa la wax. Nga am ay roi des arènes, ñu dañoo lijjanti loolu.
Mais côté séance entraînement yi ci combat bi, ñaata séance nga doon def?
Non, man moom ñetti séance laay def. Ñetti séance. Damay jóge géej jaar salle, su ngoonee ma dem igri ba wala diniya. Saay man làmb la, man làmb mooy sama geñ, mooy sama gagne-pain. Man làmb laa, man damay entraîner midi, matin, soir. Gars yi mën nañ ma seede. Man foo ma fekk damay entraînement, mooy sama gagne-pain. Man du ma bàyyi ba am combat naan damay entraînement wala dara, déedéet.
Bëri yooyu def de.
Bëri sama am na sama combat, sama premier combat une semaine laa ko jël. Une semaine.
Bu ndaw day pare.
Waaw, li may wax nii sama waa écurie ñu ngi may dégg, waa ñi ma ñëw ñëpp ku ma xam xam nañ ni man entraînement dama ko farataal. Lamb une semaine mën naa ko bëree, sama ñi may àndal bu ñu d'accord lamb une semaine dama koy bëre man, ndax man xam naa li nekk sama bopp. Waaw, xam naa li nekk sama bopp baax, ponkal jaaxaluma, loo gën a diis gën ma arrangé, te sama combat yi jàll wane na ko.
Wane na ko.
Waaw, say am na client de.
Am na client bu Yaa am client
Billaay wallaay tallaay. Waaye yow man say damaa yéem, maa ngi wax ñu signature bi, maa ngi wax am ñu naan nii di mais li may wax nii ñi ma xam dëgg ñoo xam si man.
Am na Milano nee da ngaa jël.
Bamba Milano sax di xaw moom wax na noonu rek dafa xir.
Mais xamula.
Mais xamuma ndax maa ngi internet la teg xaalisam mbayaar. Maag Lac Rose mu ne ma boo daanee ma tam la, ma ne ko kon di nga ma tam.
Loolu moo tax mu comme loolu moo tax mu signé ci yow.
Ma ne ko bii sax di nga ma gën a tam. Xam nga gars yi moom dégg la ma la wax, gars yi doo leen sexal lem, doo leen sexal dara. Baba Milano joxuma ko dërëm, déggante wuñ, defuñu dara, mais xëy na daa am lu mu gis si man rek te feeñagul, moo waral mu may topp nii bu neex armée jiyee mu ni nangam ak nangam. Mais man ndaanaan laa de, damaa si fii ma dëkk, fii nga ma fekk nii, Fii nga ma fekk nii.
Le six nga koy wane. Waaw.
Ay ndaanaanu bërekat ñoo fi nekkoon, ay ñoom Bolo, ay ñoom Duudu, ay ñoom Baara ji ne ñeneen ak ñeneen, ay yus africain ñuy topp seen ginnaaw di xuslu. Man dégg ma liggéeyu ma defuma dara, Lambu laa yaakaar, barki alxuraan li lambu laa yaakaar te dama siy tekki si kàttanu yàlla.
Lamb rek.
Xam naa li ma koy may, xam naa li ma koy may bu baax, xam naa li may moytu pour àgg foofu tamit. Man xam naa loolu bu baax si man.
Ma bàyyi la nga woote. Émission bi moom neexoon na trop.
Waaw, dama bëgg jox sama grand yi rek ñu sànni si kàddu. Waaw.
Waaw, ginnaaw bi ñu sant yàlla julli si yonente bi, di sant waa Telimaam Jaara bi yëpp. Waaw, kii suñu rakk la, suñu rakk la, suñu xarit la. Gis nga ñun nii la ñuy toogee, ñun moom amuñu problème, ñun amuñu problème grand frère, amuñu problème kii moom mag kii ak kii, ñun ñëpp benn lañ. Mu nekk suñu rakk bu gëm boppam, am lu muy dund. Sànq rek maa ngi ko koy wax, maa ngi ko naan bul gëm maas, affaire bi dooley biir la, liggéeyal dooley biir, bu ko defee da ngay nax ñu bari, ndax ku la gis daree xeeb, waaye koo jàppanteel mu xam ne am nga doole. Sànq rek maa ngi ko koy wax.
Loolu ngay yàq ci jour ba jour ba.
Amul xalaat, moom xam na li mu war a def. Xam nga booy yeb da ngay yeb ko xamul.
Waaw.
Waaye booy yeb ko xam dafa neex a yeb, ko xam dafa neex a yeb te dafa xam.
Mais ki muy dee dafa danger de.
Xam na li mu bëgg. Ñun gëm ñu roi des arènes de, xam kuñ gëm.
Ah.
Ñun moom lañ gëm.
Moom ngeen gëm.
Waaw, ñun xam ñu roi des arènes, pour ñun mooy suñu roi, moom la ñuy dund.
Loolu moom am ngeen ci plein droit.
Waaw kay, jeex na. Kon ñun gëmuñu ay Modou Lo, ay Modou Lo, ay bu ñuy gëm kay Siteu la ñuy gëm. Siteu nga xam ne buñ ko woowee mu wuyu suñu léegi, buñ ko soxlaan léegi mu ñëw, bu ñuy gëm kay kooku la ñuy gëm. Waaye ñun armée lañ gëm ak Siteu, waaye gëmuñu roi des arènes.
Ci côté jàppale tey fii nii, lan nga mën a wax gars yi pour ñu ñëw woote jàppale?
Waaw, di woo Bada Beye. Bada Beye dafa war a jàppale booy si koñ bi, mooy monsieur le maire, xam na ma bu baax. Dafa war a jàppale jeunes yi koñ bi, ndax waa koñ bi ñoo ko fal. Yaa ma gën si Kambaaw ñoo fal Bada Beye. Kon Bada Beye booy bu nekk lu ñu si lu ñu nekk rek da ca war a ne. Moom dafa war a ñëw jàppale booy yi, génne li mu am, bu nekkee 5 dërëm wala 100 franc mu génne ko defal ko booy yi, booy xam ne lii lañ ko fale. Moom dafa war a def jéego ci booy yi. Lamb ji da cee war a dugal loxoom, ndax léegi lamb gox la, léegi lamb gox la.
Lamb milieu la. Lamb gox la.
Waaw Kay léegi lamb gox la. Kon ñun amuñu dara, suñ gox lañ am. Ñun Diamaguène Sicap Mbao gi si fii la ñuy ndamoo. Kon Bada Beye dafa war a ñëw dugal loxoom ci làmb, def comme ay moromam, jàppale booy, waaw, jëndal leen ay bloc. Dafa yomb, jàppale mbër jafewul.
Jafewul.
Tey boo jëndee benn bloc rek wala nga jënd ñaari bloc ñëw jox ko mbër mi, da nga kaa jàppale.
Parce que booy yi ngay jàppale.
Waaw, booy yi ngay jàppale, bu boobaa doo jàppale woo ko sax, booy yi ngay jàppale, ndax booy yi dañuy bëgg a dem, ñoom ñëpp dañuy bëgg a dem. Oto yi fii la ñuy taxaw, booy yi bëgg a yéeg. Kon il faut Bada Beye ñëw dugal loxoom, ndax dañ kaa ñun ñoo ko fal, ñun ñoo ko fal pour suñu gox. Kon boog na ñëw teg ñu loxo, booy si gox bi yëpp mu teg leen loxo. Moom xam na ma bu baax. Waaw, ñu ngi kontaan nag li nga def nii, di rafetlu déplacement bi, di la sant, di la gërëm, di la ñaanal yàlla télé bi dem ba nekk, waaw, xéwal bu sax dàq daal, loolu lañ leen di ñaanal. Ok, kontaan nañ trop. Ok, jaajëf.
Salaamaaleykum.
Jaar naa la ndaka mu yaa ngi am jàmm bu baax. Bëgg nañ la grand bi. Am nga jàmm bu baax. Ñoo lay ziar. Waaw, booy bi nag suñu raq la, man moom duma ko ñaanal. Lenn rek laa koy wax. Bu ko gàllaaj jàpp. Bu ko gàllaaj jàppul, saa yu bëre amuñu lu ñuy tiit. Déedéet. Bu doon bëreeg Modou Lo gàllaaj jàpp ko, gëm naa ne day daan Modou Lo. Am na fulla bi, am na jom ji, ñeme na entraînement, respecté na doomu aadama yi. Bu la rombee léegi da lay nuyu, bu la rombaatee léegi léegi fekkaat la nga toog mu nuyuwaat la. Nit ku bëgg nit la, te nit bu bëggee nit fu mu jub rek nit ñi dañ koy ñaanal. Maanaam nit Yàlla na xol lay fay, te moom xolam bu ko Yàlla fayee xolam, ku mu bëreel mën na laa daan. Te bëre bi nekk ci moom bari na mbër yi nekk fii nii, gisuma bëre boobu noonu ci ñoom. Ku dee ak sa bàmmeel xam naa ko. Loolu mooy
Koo xam moo xam ne bëre mbërëntaan la.
Non, dafa mën a bëre.
Waaye ki muy dee dafa mën a bëre.
Seetaan nañ ko, seetaan nañ booy ba. Xanaa xamoo foofu la ñuy door a xamee qualité bëreem. Boobu la ñuy door a xam qualité bëreem. Bërekat balaa ngaa xam bëreem mu dajeeg bërekat. Waa ci ngay door a xam qualité bëreem.
Léegi nag le 6 ci la ñuy nangul armée ji wala ci lañ koy bañ a nangul?
Déggoo, le 6 laa la wax. Le 6 sawaay bu fekkee dafa ñëw pour bëre, làmb ji mën naa bañ a diire 2 minutes. Le 6.
Ko confiance bi sa mbër de.
Déggoo li ma la wax, du confiance, dañoo xam ki mu doon. Xam nga nit mën nga am ci moom confiance fekk li ngay wax gëmoo ko, mais ñun li ñuy wax dañ koo gëm. Booy bi chaque jour day entraîné, amul am combat ñàkk am combat, mën na bëre kafewu ko. Nit kii li mu bëgg boo ko bëggee rek da nga koy jariñoo. Mais am na loo xam ni boo ko dee mbuboo ba pare fekk gëmoo ko, da ngay dem ci làmb ji nit ñi dañuy xam ni carrément yow mii nii doo mbër. Mais kii li mu nekk da koo bëgg, da koo gëm. Te bu ci continuer li ci kanam rawati ba di nga fi ñëwaat dinañ ci waxtaanaat. Bërekat boobu daje na ak bërekat te jouru làmb ja di nga xam li ma la wax. Làmb ji du jeexee ci xeex, ci bëre lay jeexee. Ci bëre lay jeexee. Kooku du xeex.
Moom kooku moom bëre la gën a bëgg.
Du xeex, bu nee day xeex day sóob.
Ñaari mbërëntaan bu ñu dee moom combat.
Ñi ma wula xeex ak booy bi, booy dee ko dàq xeex. Ñi ma wula xeex ak kii, bu xeex ak kii wóor na Yàlla booy bi da koy duma.
Da koy dóor mu wàcc.
Da koy dóor mu wàcc, ñi mawu ko. Ñemewul xeex, wax jee fi nekk nii rek. Xeex bu ko xeexee rek way ay mboqam. Armée lay waxal de. Doomu tali maam Jaara baa ngi ni gars yi tàppe duñ dara. Lu leen seen bët may rek seen fit du la ko xañ. Waaw, na ci nekk rek, affaire bi loolu kese la. Jaajëf.
Waaw, siyaar nan waa ji. Bilaay. Di bëgg sama mbër bi. Moom rek laay topp quoi, barki Yàlla.
Boobu ba léegi maa la dégg ngay wax.
Non, kii dama ko xam bu baax. Ñoo boo ko waalo bi ñu dëkk. Dama ko xam si mbapat. Dama ko yàgg di topp quoi ci mbapat ci fépp. Suñu fële na le moom lañ def suñu champion mbapat. Li mu def si mbapat fii booy xamuñu ko sax. Dama ko xam bu baax. Ay champion lay daan si mbapat. Ki muy bëreel lu mu mënti indi mënuñoo jaaxal. Lu mu teg daan ko teggi. Bu fekkee ni làmb ji si bëree rek la ko teg ba moom mu dem xaar. Billaahi. Suñu yoon moom mu nekkul moom lu koy téye. Non non. Sey jàmbaar lu yomb lan koy feree lu yomb. Sey jàmbaar luy jaar jàll la rek. Jaar jàll la rek te dañuy ñaan Yàlla mu may ñu incha allah ndam. Billaahi. État bi loolu rek la ñuy ñaan Yàlla. Yàlla mooy maye. Yàlla na ko Yàlla may ndam incha allah. Ndax mbër moom xoolal bu dee bëree rek lay indi. Non, ñun ñoom loolu moom xoolal dañ koy tege nee. Billaahi. Ndax moom daa yàgg topp làmb, daa bëgg mbapat. Ndar ndar laa ko njëkk a seedaane muy bëre mbapat. Mu ñëw sama dëkk toj fa mbapat. Li ma lay wax ni waa ñiteen, waa tëgale, waa tund boobu yëpp ñu ngi koy seede. Toj na mbapat billaahi. Kon ay làmb yi nii bu fekkee ni man bu fekkee ni rek mbër day indi wàllum bëre kese kese kese, loolu moom du ma si tiit. Heure bu ma xëyee damay tëb di dal. Billaahi le 6 ah avec mbégte incha allah waa Télé Mame Diarra barki Yàlla nan ko waaj. Ñun ñëpp nañu mobiliser dem incha allah. Moom rek la ñuy topp. Waaw, moom rek la ñuy topp. Ñun ñëpp nañu pare pour dem. Loolu rek laay ñaan Yàlla, Yàlla may ko ndam incha allah. Aywa, avec Armé Dieye seul.
Waaw.
Nga woote rek ñi nga xam ne ñoo ñu jàpp combat bi rek.
Waaw, damay woo mafia bi, mafia yi rek. Waaw, di woo sama sëfoor Ibra Fall. Waaw, fu ma ko woo def may wuy si. Billaay wallaay, di woo booy yi raxas fii yëpp, sama gaay yi, waa teen bi.
Waaw, di ñaanal Cheikh Sida nag le 10. Waaw, le 10 mook Siteu 205 moom tamit am na nga nim combat nag.
Man maay daan incha Allah, yóbbu ko bu wéewa esat ñu daan, ñu ñëw fii féetee ko incha Allah rabbi. Di woo mafia bi yëpp, di woo borom sareet yi, waaw, di woo marché darkase bi ñëpp, waaw, di woo mafia toos bi. Di woo mafia pajax bi, di woo waa pharmacie ba, waa reer di jéggi, ah, maa leen woo, ñoom Assane, ñoom Mbaye bu armée, waaw, waa Badji ñu ngi koy woo bu baax si làmb ji, ñoom Grand Issa, waaw, di woo Leuz sama watkat, waaw, di woo borom clando yëpp, di woo Sam-Sam 1 2 ba 3 Fass Mbao, Diamaguène, Mandela, waaw, di woo ay yi nekk fii yëpp, maa leen woo si làmb ji bu baax a baax a baax a baax. Waaw, ku lim day juum nag. Di woo ma Lamine, di woo ma Lamine, di woo sama grand Dieye Ahmed Niang Touré, ñoom ñagar, waaw, di woo mafia bi dem yëpp, maa leen bëggee, di leen ñaanal jàmm, ñoom Ron, ñoom Moussa, yaa ma gën a xam. Waaw, di woo les pro borom baat yi, waaw, di ko wax ni waaw, na si ñëw jàpp bu baax, yàgg na si jàpp. Waaw, di woo képp kuy jàppale armée daal. Waaw, ñoom Maguette Dieye, waaw, ñoom Daa, ñoom Ardo, ñoom Sana, ñoom Yanda, gaa yëpp maa leen woo. Yaa ngi dégg, di woo Biram, Biram maa ngay woo, Biram day jàpp sama lamb bu baax a baax a baax. Di woo sama coach, coach Zo, coach Sadio, coach Pathé, coach Demba Mbaygo, coach Pap, coach Mbaalo, maa ngay woo borom Fass Mbao. Waaw, di woo waa équipe Bosco Sow yëpp, waaw, di woo ñëpp, di woo waa Gunaas, di woo ñoom Bam, ñoom Baye Mbaye, ñoom Sadio ay, ñoom Ndama, ñoom Maas, di woo sama yaay Umu Xayri, waaw, di woo ñoom Aïssa Gunaas, waaw, ñoom Tane Maguette Dieye, sama yaay yëpp maa leen woo, di woo ñoom Tane waa Jaxaay, ñoom Papa Dieye, di woo gaa yëpp, di woo
Micro bi daa mel ne nga koo fay.
Di woo Maam Demba, maa ngi woo Maam Demba, waaw, ak mère Awa, waaw, ak Cheikh Mbacke doomu nday Maguette, waaw, maa ngay woo bu baax a baax a baax. Di woo Paisa, maa ngi woo Paisa Seeri Sukay, maa ngay woo bu baax a baax a baax. Waa ah waa teen bi, ah, waa teen bi maa ngi leen di woo ñoom ñëpp, ñoom Taja, waaw, ñoom Baye Sidi, gars yi maa ngi leen di woo, waa ñoom Baye Sidi, waaw, ñu jàpp si, ñoom Daouda, waaw, maa ngi woo ñoom Diop, ñoom Laay, waaw, ay Buuju, di woo Nar, di woo Ahmed Nar, ah, di woo Papa Saliou, Cheikh Sarr, Malick Séeréer, waaw, mafia yëpp maa leen woo, ñoom Ampel, di woo sama fans club bi, waaw, ñoom Fama, maa leen woo bu baax, ñoom Cuuj, ñoom Mbay, gaa yëpp, di woo Thier Ndama, yaa ngi dégg, di woo Thier Ndama, di woo waa Baax Yaay, di woo ñoom Pa Moussa, ñoom ñëpp maa leen woo, waa Baax Yaay maa leen woo bu baax, ñu jàpp si làmb ji, waa jàppoo ko ñu ma Lamine, ñoom Demba, waaw, di woo général business nag, nekk làmb ji dama bëgg mu jàpp si, dama bëgg mu jàpp si bu baax a baax, di woo waa koñ bi yëpp, waaw, di leen wax ni maa ngi jégalu dérangement beeg yooyu noonu, yaa ngi dégg. Mor Loro maa ngay woo ak Nguuda, maa ngi woo Mor Loro ak Nguuda, maa ngi koy woo bu baax a baax a baax a baax, waaw, di woo ñëpp daal, waaw, damaa war a woote de, waaw, non, di woo El Hadj Seri Xawa, maa ngi koy woo bu baax a baax a baax a baax, yaa ngi dégg, di woo gaay ne leen na ñëw jàppale ma, booy déglu leen waaye, di woo Cuuju Fuuta, ñoom Ousmane Sy, ñoom Ousmane Sy, gaa yëpp, ñoom Seex, gaa yëpp maa leen di bëggee, Yaya maa ngi koy bëggee, Seex Mbacke, Seex Fay, yaa ngi dégg, waaw, damaa bëgg gaay yi ñëw jàppale ma, waaw, gaay yi dañoo war a ñëw. Abdou Samak, Abdou Samak doon na si jàpp, damaa bëgg mu gën a ñëw jàpp si, Abdou Samak ak monsieur le maire Cheikh Aline Bey, Waaw, nañ ñëw jàppale ñoom Grand Issa, ñoom Grand Ndiak. Waaw, di woo Lay Solution, di woo Lay Solution bu baax a baax. Di woo waa kër sama kër waa sama waa kër yaay tànn na koy baar, di woo ñëpp. Waaw, ku lim day juum, di woo njabootam gi yëpp. Waaw, yàgg nañ see jàpp quoi. Yaa ngi dégg ñoom Pa Moussa, ñoom Pa Amadou, waa Jambi réew maa ngi leen woo. Waaw, maa ngi woo waa Jambi réew bu baax, waa teen bi, waa Gësu, waa Ramdan, waa Naataange maa ngi leen woo, ko ñu Bib Diop, mafia Aziko bi ñoom Ngunda. Waaw, gaa yëpp maa ngi leen woo. Waaw, di woo waa Tëri Maam Jaara bii nii fii borom arrêt saret bi, ñoom Bala, ñoom Pape Malick, ñoom Kalaamu, ñoom Dame Ñuule, di woo ñoom général Mama Lamine. Maa ngi woo ñëpp, di woo mafia yi nekk Sam-Sam, Caaroy, Tëli Maam Jaara, di woo mafia yëpp, di woo borom café gi, borom café gu neex yi, maa ngi koy woo bu baax a baax a baax. Waaw, ku lim day juum nag. Ah borom écouteurs yi, jaay ko écouteurs yi nekk fii si Cap. Waaw, ñoom Cissé maa ngi leen woo bu baax a baax, ak borom jakarta yi nekk foofu. Waaw, di leen wax ne nag le 6 damaa bëgg ñu mobiliser bu am doole, mobiliser bu am doole laa bëgg. Waaw, na gars yi mobiliser, ma jàpp say jàmbaar du ma ko daan ko. Bu loolu weesoo le 10 may ñaanal Cheikh Sita sama doomu ndey, di nga ñaanal ndam ci kaw Siteu 205. Waaw, di la wax, di wax tamit gars yi ñun ñëpp benn lañ, dañuy xàccandoo di dóorandoo. Fii ñun ñëpp benn lañ, fii amul xaaj ak seen. Waaw, koñ bi ñëpp dañoo war a mbooloo nekk benn. Yaa ngi dégg, ñun ñëpp dañoo bu ñu mbooloowee rek boo yëpp nekk benn. Yaa ngi dégg, di wax muy mafia Cheikh Sita ak sama mafia ak mafia ñeneen mbëri nekk fii yëpp. Waaw, ñun ñëpp ay 1 giga, ñun ñëpp benn lañ. Waaw, yaa ngi dégg. Waaw, yaa ngi dégg, di wax ni Cheikh Sita Armé Dieye ñëpp benn lañ. Yaa ngi dégg, képp kuy ñuy topp Armé Dieye ñooy topp Cheikh Sita. Waaw, benn la. Damay daan le 6 incha allah, le 10 gars yi moom def mobiliser ànd ak moom ma gunge ko mu jàpp daan. Waaw, di la ñaanal jàmm yow it, site bi di dem ba nekk ay télé télé. Waaw, yow moom grand bu baax nga, di ñaanal Siteu Bamba Touba. Waaw, sama waay day jàpp si lamb ji bu baax a baax a baax a baax, Siteu Bamba Touba. Waaw, di woo waa Ndar xew-xewu lamb yi, ñoom Mam Saliou. Waaw, ak samb yooyu nekk si groupe yëpp, ñoom Cheikh Robel gaa yëpp. Maa ngi woo ñëpp daal, di woo képp kuy ñaanal Armé Dieye, di woo waa Pal, waa Pal dëkk Maam Rawane Ngom, maa ngi leen woo bu baax, waa Fass, waa Raw, maa ngi leen woo bu baax a baax a baax, waa Gandiol maa ngi leen woo bu baax, waa Gandiol maa ngi leen woo bu baax a baax a baax a baax a baax baax, waa Ronko, waa Ronko maa ngi leen woo, waa Tëx Mbët, waa Yeexi Ñay, waa Ndogol Tijeen, waa Ndogol Tiribiti, waa Guy Naar, waa Tëx Mbët, gaa yëpp maa ngi leen woo si laamu ji, ne leen waaw nañ jàpp rek, fu ñu jàppoon baax na, bu ñu ko bàyyi. Waaw, fu ñu jàppoon bu ñu ko bàyyi, nañ jàpp bu baax a baax a baax. Di wax Malick Séeréer nag, di wax Malick Séeréer nag, waaw na si gaa yi jàpp, na génn dugg si gaa yi ñu jàpp si bu baax. Waaw, wasalaam. Waaw, ak ngañ. Waaw, sama adversaire lu ma koy ñaanal jàmm rek laa ko ñaanal. Ne ko lu ma la na ànd ak ay mboqam wàcc. Lamb ji mooy sama premier combat. Lamb ji ni ma ko fonkee moo ko sama yeneen lamb yi sax, ndax xam naa fi mu may yóbbu. Waaw, xam naa fi mu may yóbbu bu baax a baax a baax. Lamb ji xam naa fi mu may yóbbu bu baax a baax a baax a baax. Waaw, te li may maye, te lii maye ndam, lii maye ndam man maa ngi si, te am naa yaakaar incha allahu rabi yàlla dina ma may ndam. Waaw, di ñaanal ki ñaanal ñi may ñaanal nag, ñoom Njaay, Njaay Dam Mbacke, waaw ñoom Seex, waaw di bëggee ñëpp. Waaw, ñëpp képp kuy sonn si Armé Dieye rek maa lay bëggee. Waaw, di leen wax ni booy aw ma seen fay quoi, billaay wallaay, man booy rek laa am, man booy kese laa am, ñooy sonn si man. Gisoo lu ma xew la dañuy ñëw fees bi dell. Ah waaw, ñoom Mbeng Mboor, ah yaa ma nganam. Di woo mafia mbay xadaa bi, mafia mbay xadaa bi. Waaw, mafia mbay xadaa bi maa ngi leen di woo ñoom ñëpp. Mafia ak mafia xaar yàlla bi, mafia 1 giga bi. Di woo waa Fass Mbao. Boy may leen loolu, di woo waa Fass Mbao, di woo waa Fass Mbao bu baax a baax, borom jakarta yi ñoom noppil. Di woo waa Fass Mbao, Borom Jakarta yi, di woo ñoom Mamadou Fass, ñoom Zakone, ñoom Mamour Sida, di woo waa Fass Mbao ne leen nañ waaw comme ni ñu defoon làmb ji yëpp, làmb ji jàll ni ñu ko defoon mobilisation bi nañ ñëw gunge ma. Waaw, di woo ñoom Amfu di ko ñaanal ndam moom it. Waaw, gën a jege gën a yey, yaa ngi comprendre. Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm daal, di jégalu waat si dérangement bi gaan. Waaw, di woo waa Tegale, maa ngi leen woo bu baax, ñoom Mor Bàcc, waaw, ñoom Abdou Tegale, gars yi nañ jàpp si làmb ji de, làmb ji seen làmb la. Di woo waa Tegale ñëpp, waa Kër Mandiaye, waaw, waa Ndogal Tijeen, waa Ndogal Tidi Biti, waa Sanci, waa Ndiobène. Maa ngi woo képp kuy bëggee Armé Dieye, di woo Assane Thioubou, Ali Faye, Bàcc Sambu, waaw, Mbay Faye di ko woo, yaa ngi xam ak ma yéeri. Waaw, di woo waa Gëm sa bopp, waa Gëm sa bopp maa ngi leen woo, di woo waa Manko, di woo waa Petit Barça, di woo waa Barada bi, waa Petit Real maa ngi leen woo, di woo waa Puissance, yaa ngi dégg, di woo mafia bu nekk ñeseen yëpp. Waaw, gars yi di leen woo ñëpp ñu jàpp si làmb ji. Waaw, waa Espoir maa ngi leen woo, équipe mbaytaay bi maa ngi woo gars yëpp, di woo waa Four bi, ñoom Lamine maa ngi koy bëggee lu bëri, ak Abdou, ñoom Maam Thierno, gars yëpp maa ngi leen di bëggee. Waaw, kullim juma, di woo waa Zappe, maa ngi leen woo, waa Zappe, ah mafia Zappe bi maa ngi leen woo bu baax a baax a baax a baax ñoom ñëpp. Waaw, ak waa Njugu Taari, waa Samsam, waa Njugu Taari maa ngi leen woo bu baax. Waaw, di woo Les Pro ne ko nañ ñëw jàpp si làmb ji, Les Pro gisaguma base bi, nañoo jàpp si làmb ji bu baax. Waaw, ak Capa Coli Sport maa ngi koy woo, Wos Mbappé. Waaw, képp ku may jàppale maa ngi lay bëggee. Asalaam.
Waaw, léegi gars yi mi ngi noonu ndeysaan, tey lii la leen indiloon tey ci fii ci Sam-Sam dalalal Armé Dieye. Gis ngeen ko tey ji, xale yi mafia beeg booy yëpp génn nañ tey. Waaye nee naa la le 6 juillet ni nga gis combat bu doy waar. Le 6 juillet ni nga gis combat bu doy waar ci diggante Armé Dieye ak Sey Jàmbaar, nekk journée Ibulaay production. Waaye nee naa la grand combat mi ngi dox ci diggante Dame Sène ak Pambaay, waaye combat spécial mi ngi dox ci diggante Seck Ndaanaan ak Laurent. Waaye Armé Dieye mi dina fa dayante ki nga xam ne mooy Sey Jàmbaar. Nee naa la journée boobu daal képp ku namm làmb rek ni ngi ci mandé bu baax a baax. Waaye di leen jox rendez-vous rek, ndax la 7 tamit, la 7 juillet, kii di Petit Production moo leen fa woo ci digganteeg Alioune Seye Junior ak Ibou Afia. Le 10 tamit Bamba Milano moo ñu woo ci digganteeg Ouskara ak kii di Tapha Leer numéro 2. Le 13 juillet tamit Go Islam ñoo ñu woo tamit diggante Boy Niang numéro 2 bu école Lutte Balla Gaye ak Mbagnick Kayré. Waaye le 14 juillet tamit waa Njambur production ñoo ñu fa woo tamit ci dox ci diggante Petit Lo ak kii di Brise de Mer numéro 2. Di wax gars yi daal mois de juillet bi mi ngi noonu ak lamb yi doy waar ñoo ci nar a am. Kon di leen wax gars yi ngeen abonné bu baax ci chaîne bi nga xam mooy Suñu Xalaat TV, moo xam ci Facebook bi la, YouTube bi la, ci TikTok bi yëpp. Di leen wax ngeen abonné te partager vidéo yi bu baax. Kon di leen ñaanal jàmm rek, di leen tàggu fi ba beneen yoon ak beneen champion incha allah. Jërë ngeen jëf.